Ci Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Benno 28, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu àq. Ba dañoo ànd ak yéen ci waxtaan wi nag, ñu yëkkatiwaat sunu kaddu di leen ñaan ngeen gën a abonné ci chaîne bi, waaye gën a partager vidéo yi ba mu gën a yaatu, vidéo bu ñu dugal itam ngeen mën koo am. Mu mel ni kii del siwaat nañu fas yéene ànd ak yéen ci seen jataay bi di xelalante, xelalante ci sunuy comportement, xelalante ci sunuy doxin, waaye xelalante ci tolluwaayu réew mi nga xamee ni ñun ñépp ñoo ko bokk, te kenn ku nekk réew mi baax nekk ca kanam rek moo tax ngay jóg guddi ak bëccëg. Ñuy ndokkeel bu baax nag Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mourtada Mbacke Xaadimu Rasul, fondateur UCAB, université Cheikh Ahmadou Bamba, ci 19e anniversaire bi nga xamee ni amicalu étudiants yi nekk wala ñu nekkoon ci UCAB ñoo ko doon amal le 11 mai bi weesu ca CICES Dakar, ci teewaayu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mourtada ak ci teewaayu autorité yi ak kilifay diine yi, di gën a xamale nit ñi ak UCAB, waaye di leen wan résultat yu am solo yi nga xamee ni ci UCAB def na ko bi mu sampoo ba léegi. Ñu si ndokkeel bu baax a baax Serigne Mamor moom Cheikh Mourtada, di ñaan Yàlla gën koo sàmm, gën koo aar, ba fépp foo xamee ni si bëgg na fa àggale liggéeyub lislaam bi mu àggale ko. Mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci lu jëm ci wàllu daara. Xam ngeen ni jamono ji ñu toll, baatub daara ak sëriñu daara booy na nopp yi. Mën nañ cee yokkatem dongab daara, muy baatub daara, sëriñu daara ak dongab daara. Ñetti baat yi dafa mel ni semaine bii ñu nekk mooy actualité, te ñetti baat yooyu saa yu jubee dana taxaw xaar baneen ñeenteelu baat bu ko gunge, te mooy état. Kon ñeenti baat a ngi yoo xamee ni semaine bii ñu nekk bari na lool lu muy génne ci gémmiñ yi ak façon ba mu ciy génne, waaye di tàbbi ci nopp yeetem ak façon ba nga xamante ni moom la cay tàbbee. Daara nag ak sëriñu daara ak dongab daara ak état am relation bu dox seen diggante. Kenn ku ci nekk di compléter sa moroom, waaye kenn ku nekk war a taxaw jàppale sa moroom. Nga xam ne ay partenaire lañu yoo xamee ni relation d'amitié rek mooy li war a dox seen diggante. Ndax sikkiwul ni daara ak lépp lu ci aju, la ko tax a jóg mooy defar ndaw ba mu ni coleet mat sëkk, ba bu ëllëgee mu mën a représenter réew mi fu ne. Waaye état tam la ko tax a jóg mooy accompagner ay ndawam ba ndaw ñi mat mat sëkk, ba ëllëg fu nekk ñu mën faa représenter réewum Sénégal ci secteur bu ci ne. Gis-gis yi nag léeg-léeg mu woroo, ndax ay nit bu fekkee ni dañoo bokk mbir te kenn ku nekk fonk ko di ko sàmm, léeg-léeg gis-gis yi waroo, ndax kenn ku nekk da ngay jàpp ni yoon wii moo gën. Waaye ni ñu mën a boolee gis-gis yooyu rek mooy wane ni kenn ku ci nekk lu baax nga bëgg. Mbir nag bu fekkee ni ay doomu aadama dañu ko siq te kenn ku nekk bëgg mu baax, te ci ngay dox guddi ak bëccëg di ci wax, faw ñu toog waxtaan, pincoo, tënk ba xam fan lañu jëm ak nan lañ fa bëgg a jëme. Ba jombul sax loolu moo tax ñu def bis boo xamee si dañ doon def lancement assises nationales yi, ñu ko doon amal ci talaata ji yemoo ak 13 ci weeru mai 2025 ca Dakar, ci teewaayu ministre bi nga xam ne ni mooy saytu wàllu jàngale mi. Muy lu am solo parce que yaakaar naa ne c'est la première fois ci Sénégal lu mel ni am jëm ci daara. Fas yéene def ay assises yoo xamee ni dañ ciy càmbar, dañ ciy waxtaanee, waaye dañ ciy weccoo xalaat ci lépp loo xamee ni si jëm na ci daara ak loo xamee ni si day tax daara jëm kanam.
Waaye loo xamee ni si dafay tax daara tàggoo ak i coonaam, muy loo xamee ni si buñ ci duggee te waxtaan ci waxtaan wu tege ci xel ak yéene bu rafet, teg fële parparloo, ndam mën na cee génn. Waaye lu mën di xew daal, ñu jàpp ni luy doog a am la. Kon ñun ñépp mën nañu cee rafet njort. Ginnaaw ña war a woote woote nañu, ña war a wuy ji dem wuy ji, te am fu lay wax la nga xamee ni moo nekk seen xel ak seen xalaat. Te état tam bàyyi ci xel bu baax sëriñi daara yi, ndax état lu mu xam-xam-xam daara nag, sëriñi daara yi ci xëy ak a gont guddi ak bëccëg, yaakaar naa ne xam nañ ci loo xamee ni si état xamu ko ci. Ñooñoo tem ñu jar a bàyyi xel la. Assises yooyu ñu woote mu jëm ci daara, loolu moo tax tey en tant que sénégalais bu fiir ci am réewam, en tant que sénégalais bu yéene gouvernement ndam, en tant que sénégalais buy kañ ab état am ci taxawaay yu am solo yi nga xamee ni si ñoo ngi koy amal ci secteur yépp, ma sañ a yëkkati ay laaj yoo xamee ni maa ngi koy jëmale ci ñoom. Laaj yooyu nag ma yaakaar ni dinaa am ab tontoom ci assises yi nga xamee ni si moom la ñu simb mu jëm ci daara. Waaye bala ñu ci laaj itam, ma am yaqin ju toll ni question yi nga xamee ni si moom lay waaj a laaj te mu jëm ci daara, su fekkee ni amuñu ci tontu bu leer naññ ci biir assises yi ñu jëm, njaw dana des aw xambin. Li wolof di wax naan ku tëb dal ci aw xal desewaat ngaw tëbin. Bu ko rogee, yaakaar naa ni dina des ruq boo xamee ni si dana laajaat waxtaan. Laaj bu njëkk bi mooy faw ñu xamal ñu lan mooy daara. Ndax bépp béréb bu ay ndaw dajaloo di jàng daara la, wala dafa am nu muy mel doog a nekk daara? Kon lan mooy daara? Ñaareelu laaj bi, kan mooy sëriñub daara? Ndax képp ku nekk sab ruq dajale ay xale di leen jàngal sëriñub daara nga, wala sëriñub daara dafa am nu ñu ko war a natte ba xam ni kii mooy sëriñub daara? War nañoo xamatem lan mooy yalwaan, ndax bépp xale bu ñu taseel ci mbedd mi mu yoru pot ab yalwaankat la, wala am na waxtu yoo xamee ni si bu ñu ci tasee ko xale mu yoru pot, mën nañu ko bañ a tudde ab yalwaankat, waaye tudde ko kuy sàkku lu mu dunde. Waaye loolu lépp mbokk yi bu weesoo, war nañoo càmbar lan moo tax yalwaan mi di am, ndax ci sëriñi daara yi la, wala ci waajur yi la, wala ci état bi la. Gis nañu ni saa yu nu wootee ci turu daara, wax ji dana bari, kenn ku nekk dana yëkkati kàddoom. Ana kan moo am sañ-sañu wax ci turu daara, wala boog ñan ñoo am sañ-sañu wax ci turu daara, nga xam ne saa yu nu waxee rek wax jooju concerné na daara yépp? Bu dee ci wàllu njàngaleem nasaraan bi, syndicat yi bari na ci, am na nu leen état bi di natte, waaye am naa tem lu muy def ci ñoom di leen ko jàppale ngir ñu mën a doxal seenu liggéey. Ndax kuréel yooyu di wax ci turu daara ñoo ngi am loolu ñoom wala déet? Ndax état bi ma ngi leen di accompagner? Ak lan moo war diggante état bi ak kuréel yooyu nga xamee ci seen yitte yépp guddi ak bëccëg mooy dox ak a wax ci loo xamee ci dafay jëmal daara? Daara mel na ni dañu ko intégré ci système éducatif bu Sénégal. Intégration boobu ndax ci programme bi la, wala ci formation la, wala dañu bëgg a recruter sëriñ yi daara yi def leen ay fonctionnaires, wala dañ leen di jox ay financement? Looloo tam askan wi war nañu ko xam. Gis nañ ni daara ay xaaji xaaj la. Am na lu ñuy wax daara traditionnel te mooy yi fi jiitu, am daara moderne, am daara internat. Ñaari daara yi ma mujj tudd, muy daara moderne ak daara internat, ndax ñaari daara yii dañuy am même point d'égalité ak daara ji ma jëkk a wax muy daara traditionnel, wala boog am na neneen lu ñu leen di xayma nu bokkul ak ni ñuy xayma daara traditionnel, wala ndax ñoom ñoo bokk benn gisuwaay ci état bi? Gis nañu ne tam ni am na école arabe yoo xam ne ci dafay am jardin. Xale bi bu jógee ci jardin bi day dem ca daara ja, ca école ba, mokkal alquran. Su mokkalee alquran dinañ ko defal formation 3 at, mu def candidat libre certificat at mi wala mu bañ a at mi. Ndax école yooyu ay école lañ leen di jàppee wala daara lañu? Ndax ay l'école lañu leen di jàppee wala daara lañu? Ndax ñooñu bari nañu lool fi mu nekk ci réewum Sénégal. Lii lépp nag mbokk yi, bu fekkee ne am nañu ab tontoom ak yeneen yoo xamee ni si ma ngi waaj a ñëw, laaj bi nga xamee ni kenn ku nekk war nga koo laaj sa bopp mooy lan la état sañ ci daara ak sëriñu daara bu li lépp amee? Waaw, lan la état sañ a def ci daara ak sëriñu daara? Waaye lan la daara ak sëriñu daara yeyoo mu bàyyi ko ci état jëm ci ñoom?
Lan la daara ak sëriñu daara yeyoo mu bàyyi ko ci état ñëw ci ñoom? Mu mel ni que itam lëndëm na lool ci boppu nit ñi te war naa leer. Ginnaaw ak defar la ñuy wax ak dugal daara ci système éducatif bu Sénégal, ban âge mooy bi gën a gàtt ngir nit ki sañ a jël doomam dugal ko daara? Ban âge bi gën a néew? Ndax bu dee ci l'école français yi, gis nañ ni faaw nga am 7 ans. Kon ban âge mooy bi gën a gàtt ngir waajur wi sañ a jël doomam yóbbu ko daara? Ak it xale bi bu ñu ko yóbboo daara, ban âge mooy bi gën a yàgg boo xamee ni ci sañ na ko faa def? Ndax am xelam day naqari rek ñu bàyyi ko fa ne faaw mu mokkal alxuraan, nga xam ne mën na faa dem ba 20 ans du mën a mokkal? Wala am na âge boo xamee ni si bu fa àggee, même bu mokkulul, dafa war a génn jàng xam-xam wala mu def leneen? Waajur bi nga xamee ni si moo jur doomam, jël yóbbu ko ci daara ji, lan moo ci war a nekk rôlam? Ndax da ko fa yóbbu seetaan ko, wala am na lu ko war a accompagner ci daara ja ba xale bi du yalwaaneti? Kookoo tem jar naa leer. État yaakaar naa war na cee wax si assises yi nga xamee ni ci la ñu nekk. Gis nañu ni école français yi, xale yi dañoo am ay carte wane ne ay donga lañu. Ndax loolu mën nañ koo séntu ci dongay daara yi itam, ba ñu mën a am carte woo xam ne ci ku leen gis xam ne ñii kat dongab daara la bu nekk ci daara ju légal joo xam ne ci état bi reconnaître nañ ko? Waaye mbokk yi, yépp amee, gis nañu ni am na ay mbir yoo xamee ni état bi da ko bàyyee ak mairie yi. Bokk na ci njàng mi ci primaire yi. Ba saa yu école di ubbi, di nga gis am na mairie yuy tabaxi classe, am na mairie yuy jënd ay banc, am na yuy joxe ay fourniture obligatoirement. Kon lan moo war a nekk taxawaayu mairie yi ci daara yi? Ginnaaw daara yi léegi dugg nañ système éducatif bi, te xale ya fa nekk dañoo nekk même pied d'égalité ak ñiy jàng français, lan moo war a nekk kon taxawaayu mairie yi ci daara yi ak nuñ ci war a mën a tàbbale seen loxo? Ci biir école yi itam gis nañu ni parents d'élèves yi organisé wu nañu ba taxawal lu ñuy wax APE, muy association parents d'élèves. Waaw, état bu reconnaître daara ba yii ma wax yépp mu tontu ci, ndax mën nañoo séentu kuréel gu tudd APT, muy association parents des talibés? Ndax loolu mën nañ koo séentu, muy kuréel goo xam dafay lëkkale waajur taalibe yi, ñoom itam ñuy waxtaan di dugal seen loxo ci lépp loo xam ci dafay jëmale njàngum daara kanam? Waaye gis nañ ne xale bi saa yu nekkee ci école nasaraan bi ba def 6 at, def examen, am certificat, dañu koy joxu kayit. Dongay daara yi day jàmbaar lañu lool. Concours bu ñu dem bitim réew indi ndam li Sénégal, rawatina Touba. Yaakaar naa li fi dugg ci ay raaya bari na lool. Ndax kon état préparé na, ginnaaw bu ñu reconnaître daara yi, dugal leen ci système éducatif bi, accompagner leen ci loo xamee ni si ñoo sëriñi daara yi ñoo ciy juboo, ndax waajal na këyit woo xamee ni si bu xale bi mokkalee alquran, ministre de l'éducation moo koy jox certificat bi wane ni mokkal na alquranu karim, ak certificat boobu yan possibilité moom lay ubbil xale bi, lan lay jëriñ xale bi? Yii yépp daal, mbokk yi, ay laaj la yoo xamee ni su fekkee ni amuñu ab tontoom ci biir assises yi, njaw dana des aw xambin. Te it ma ngi mel ni ku tëbi rek dal ci aw xal. Ala kulli xaalin, faw nga jugat mu gaaw wala mu yeex. État nag warteefam mooy sàmm ay ndawam, teg leen ci condition yu baax, préparer leen ba ëllëg ñu nekk ñu mën a jariñ seenum réew. Sëriñu daara devoiram mooy mu waajal ay dongam, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim, ba bu ëllëgee ay ndawam sotti ba mën a jariñ seenum réew. Waaye nañ xam ni état mooy ki nga xamee ni si moom boot ñëpp. Boot gi mu boot ñëpp nag, loolu moo tax mu war a waxtaan ak ñëpp, kenn ku nekk fas sa xam-xam tollu, mu intégré la ci waxtaan ak yow, fas yéene ànd ak yow. Te it lépp loo ñuy bàyyiloo nit, bala ñu ko bàyyiloo, nañ fexe ba jàppaloo ko lu gën loola. Waaw, lépp lu ñuy bàyyiloo nit, bala ñu ko bàyyiloo, nañ fexe ba jàppaloo ko lu gën loola. Rafet nañu njort nag si assises yi, ndax njiit yi ñu am yéeg nañu ni bàyyi nañu xel alquran, yéeg nañu bàyyi nañu xel ñañ alquran. Feeñ na ci seeni wax, feeñ na ci seen lépp. La sa des rek mooy ñu gën a diisoo ak sëriñi daara yi, gën a waxtaan ak sëriñi daara yi, xam ni ku bëgg foo fanaan ak ku bëgg ku la wettali, tëjal bunt bi, waru leen a boole. Te insha Allahu yaakaar naa ni du leen boole. Kon nag ñoo ngi séentu ndam génn ci assises yi, ñoo ngi séentoo tam question yi yépp ñu mën see am réponse bu leer.
Te jàpp naa ne bu ñu ko ci amee, daara dana gën a jëm ci kanam. Rafet nañ ci njort nag, ndax ku wax daara wax alquran, te Yàlla moo ni ñoo wàcce alquran te ñun ñoo koy sàmmal suñu bopp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan ngeen gën a wéy di abonné ci chaîne bi tey partagé, ndax waxtaan wi gën a mën a yaatu te ngeen gën cee mën a jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.